Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.
Comment tu vas?
Maa ngi nii, je vais bien.
Mais Félicitations pour ton clip.
Merci beaucoup.
Mais clip bi dafa rafet.
Rafet na.
Non, te en plus da nga see jonge.
Waaw, loolu la, loolu moo nekkoon but bi.
Moo nekkoon but bi.
Ouais.
Mais comment ça s'est passé, l'idée? Nan la la dikkee ba nga indi inspiration bu toll noonu? Te en plus ñëpp xam nañ ne quitté nga label Prince Art, ngay def sa carrière yow kese. Nga def exploit bu toll nii.
Alors, dellu di sant Yàlla encore. Jóge bi nag, dama toog ak sama équipe. Voilà, am benn beat bu ñu ma proposé. Son bi nag, xam nga dañuy parole bu nekk dafa am son bu muy convenir. Son bi nag joxe loolu. On s'est dit pourquoi pas ñu tuddee titre bu Jonge. Voilà, ñu liggéey si, voilà, joxe ay idées, def lépp lu ñu mën rek. Voilà, ba defar son bi.
Ndeysaan, lan ngay wax Sénégalais aussi tamit, ñi nga xam ne aussi découvrir guñu clip bi? Fan lañ koy seetaanee ak nan la ñuy def aussi tamit ba seetaan ko?
Alors, je dis un très grand merci aux Sénégalais parce que sama compte bi, compte bu bees la. Bi ma ko tijjee yàggul.
C'est vrai.
Mais dama gis ne son bi, biñ ko biñ bi ma dugalee son bi, ñoom ñëpp dañu daw si. Alors may wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko gisagul, ngeen daw chez Aïcha Koné Musique. Voilà, son bi moo ngi foofu.
Ma ngi foofu. Kon c'est clair maintenant. Mais Mandiaye, loo wax ci son bi?
Aïcha Koné Musique.
Waaw.
Nañu daw seetaani ko.
Ah, mais seetaan nga son bi?
Man fu mu ne nii damaa jooy, yuuxu naa de. Daw leen.
Mais Aïcha dafa jonge ah.
Daw leen seetaani ko, c'est normal. Ça c'est normal. Xanaa seetaan na ko bi muy gën a nekk xale.
Ah oui.
Tey ngeen gaañu.
C'est clair. Merci. Mais ça c'est monsieur Fall.
Maa ngi ziar.
Mais naka mu?
Sant, alhamdulilah.
Mais yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Mais temps yaa ngi noppalu ko, temps da ngaa leer.
Noppalu. Temps yi laa gën a sonn nag.
Mais Fall, lu tax nga sonn?
Naka?
Ah, mais lu tax nga sonn?
Xanaa procédure ay consulaire yeeg administrative yi rek.
Wax nga dëgg de, c'est très compliqué.
C'est compliqué, mais nag sant Yàlla.
Mais sant Yàlla.
La délégation est là.
Mais chapeau à toi aussi.
Beaucoup, merci.
Parce que lépp def nga ko ah.
On est ensemble.
Gis nga.
On est ensemble.
Madame Diop ma ngi lay gërëm nii déjà.
On est ensemble. Ñoo amiin, amiin.
Gis nga.
Amiin, amiin. On est ensemble.
Sant Yàlla.
Ñoo far.
Mais félicitations.
Jërëjëf Mass, merci beaucoup.
Inch'Allah. Eh, kii du sama jigéen. Hey. Ak a bëri doole. Mais maam. Ci loo ne?
Maa ngi ne.
Yaa ngi waajal voyage bi?
Maa ngi waajal.
Ah.
Réew mi day daanu.
Ah, leer na, dégg naa ba ngay départ rek créé nga embouteillage bu rëy biir Pikine.
Billaay, dëgg la.
Ah, nga war a wàcc France, nan la nar a demee?
Réew mi day daanu rek bu ñu wàccee, incha Allah.
Incha Allah.
Ñu ñëpp xaar France. Xam ne ñoo ngi ñëw. Te réew mi dinañ ko daaneel à tout moment.
Incha Allah, incha Allah. Kon rendez-vous à l'aéroport Charles de Gaulle ah. Ci kanam.
Waaw, ci kanam, incha
Jeex na, incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.